Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Mais jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa foofa nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Waaw, nañ dem waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax na tey nag mbokk yi ñoo ngi Parcelles seet si nga xamante ne mooy Ibou Ndiaye. Bu mu nee Ibou Ndiaye, ñu gën koo xam ci Obali. Tey mbokk yi moom laa seet si, bëgg waxtaan ak moom ci làmb, bëgg waxtaan ak moom ci carrière, waaye bëgg waxtaan ak moom ci combat yi nga xamante ni ci la jël. Parce que nag xam nga man des fois yi nit ñi di rusoo wax wala nit ñi di ragal wax, maa koy wax. Ndax nee nañu Ibou Ndiaye bi mu dalee bëre ba léegi, Ibou Ndiaye ay paa lay bëreel, Ibou Ndiaye ñu jeexal lay bëreel. Par rapport ak Ibou Ndiaye mi ñu xam wala par rapport ak Ibou Ndiaye ak corpulence am ak ñi nga xamante ni ñooy adversaire yu métti yu tàng yi nga xamante ñoo nekk ci làmb ji di jëflante, amateur yëpp nee nañ Ibou Ndiaye jaaragul foofu. Waaye te nag ma bëgg ko seet, bëgg waxtaan ak moom ci loolu lépp, waaye bëgg waxtaan ak moom ci lutte simple bi, bëgg waxtaan ak moom mbokk yi ci drapeau chef de l'État bi. Waaye di leen fàttali ni amoon na combat ak ki nga xamante ni mooy Nguer bu Zap, ñu ci nuyu ki nga xamante ne Jax moo taxaw loolu. Waaye nag affaire yi moo mujjee yàqu, mais nag combat yaakaar naa su ma juumul déwén la jëm, kenn xamul daal. Ma bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi, ñu doog a dugg ci waxtaan yi. Ibou Ndiaye, nuyu naa.
Yeah, nuyu naa la Ouzin. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi jóge si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu site bi Kewel Info, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre yëpp. Yeah, di nuyu képp kuy sénégalais nekk biir Sénégal, nekk si diaspora bi et tout ça, ñu ngay ñaanal jàmm, gudd fan ak wér. Waaw, di ñaan jàmm am si réew mi, di ñaanal ñëpp jàmm, kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Di nuyu képp kuy béggee ak képp kuy dund làmb di béggee Ibou Ndiaye, ñoo ngay nuyu, di nuyu tamit suñu mbokk mbër yi nga xam te ne ñoom ngañ sekkal liggéey bi, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal képp kuy mbër rek suñu borom defaral la jàmm, may nga wér ak gudd fan, may nga kàttan ak wér booy entraîner chaque jour, parce que gaa yëpp ay jàmbaar lañ quoi, di nuyu gaa yëpp.
Defe naa ne loolu am na solo, waaye ma fàttali leen ko, moo ngi ci 6 combats, 5 victoires, benn défaite. Bii moo nekkoon septième combat am, doxoon ci diggante ma Nguer bu Zap. Mais Ibou Ndiaye dañoo gis Ibou Ndiaye bu dugg see doo laajte ana mbër mi. Ibou Ndiaye bu dongalee lépp loo xamante ne doon nga ko namm ci mbër, da nga koy gis ci Ibou Ndiaye. Mais par rapport ak adversaire yi, ñu ci bàyyi neen Ibou Ndiaye ñi mu war a bëri ci làmb ba léegi bëreegul ak ñoom, ban problème la?
Non, xam nga problème bi du problème mu adversaire, dégg nga, ak problème bi du problème mu Ibou Ndiaye. Yeah, problème mu adversaire yi la, parce que adversaire yi nga xam te ne ñoo war a bëre ak yow, duñ nangoo bëre ak yow, parce que xam nga gars yi bu ñu ngay gis ngay moo tax gisoo léegi damaa nëbbatu entraînement yi bëri, samay entraînement ak sama yu bëri génnatuma sax si réseaux sociaux, xanaa gis samay vidéo yu yàgg. Yeah, parce que dafa mel ni man dama ne est-ce que nekkul loolu moo tax gars yi di ragal ak preuve yi ngay def si lutte simple bi.
Mais entraînement moom Ibou Ndiaye ñëpp a koy def moom, entraînement moom taxul mbër yi daw.
Mais gars yi man déggoo dama nga ne dama xalaat côté bu ne, man dama xalaat ne xanaa entraînement yi gars yi di gis la, voilà, wala preuve yi ñuy def si lutte simple bi nga xamante ne nii mooy bango bi, bu nekkee armée mooy bango bi. Waaw, te xam nga armée mënoo see jaar te jaaroo bango, parce que foofu mooy foofu nga foofu mooy bu métti bi. Waaw, mais tey preuve yi ngay def foofu noonu si mbapat yeeg yooyu bokk na sax tamit li tax ñuy am ay problème mu adversaire nii, parce que gars yi boo nga dee jël benn tournoi jëlaat ko, ku ñu ne diw mu ne xalaatumaa jël kooku, gars yi daal boo du bëre mbapat, ah toog rek di entraîner rek, doo dem doo kii si yow nga ñuy gën a sawar, si nga ñuy gën a ñeme.
Ci lañ lay gën a ñeme. Mais est-ce que doo def noonu tamit?
Ah, xam naa ne si laa jëm def ni gars yëpp bàyyi mbapat mi daal toog di entraîner.
Toog di entraîné, ñu lay gis ngay entraîné di dem ak ñëw.
Gis des fois nga bàyyi sa bopp, xam nga jeex, des fois nga bàyyeeku sa yaram bi.
Xaw a jeex yooyu.
Mais parce que da ngay gis ay mbëru arène yoo xam ne dañuy fay ko ay millions, mais boo taxawee seen wet wala boo leen gisee yow da ngay ne non non.
Non, da nga naan kii laa doon jàkkaarlool moo doon bëre keroog.
Waaw, da ngay ne non non kii, parce que du forme, du état, du dara. Waaw, ñii dañoo naan ay glace, ñii rek yu sedd.
Tëdd ci clim bi mu leen.
Tëdd si mu leen ëpp.
Xam nga yor.
Nga gis si mbër yu am teen nag.
Non, déggoo ma xanaa ay mbër yoo xamante ne nii tey, waaye yow ki ñu tuddee drapeau bi sax, mbër mee ko gën a féex, gën ko geer. Xam nga ñii Daf moo war ñëw jëflante.
moo war a ñëw jëflante.
Nga gis mbër yoo xamante ne seen état yi du tànk, du moge, du cuisse derrière, du dos, du épaule, du biceps, du dara. Dañuy doo gis dara, da ngay ñëw rek taxaw. Waaw, mais nag ñun ñi nga xamante ne dañuy rey suñu bopp di entraîner gu métti, nekk si mbapat yi di ko reyante ba Sénégal gi yëpp nanguñu, àdduna nanguñu, mbooloo bu bari nekk suñu ginnaaw. Bu ñu jógee tey, xam nga Ibou Ndiaye sans lutte simple, bu Ibou Ndiaye ñëwul sax, lutte simple boobu noonu day desee neex. Du ma ne du neex parce que gars yëpp tamit dañuy neex ak, mais man dama bokk si.
Non, mais yow sa dugg si leneen.
Waaw, mu ngi noonu nag. Man sama dugg si ak samay damay jaxase affaire yi. Amateur yi ñu soxla dama gën koy jox. Moo tax su ma amee combat arène, ñëppay séeréer yi, amateur yi ñëppay ñëw dagg, xam ne vraiment ki ñu doon bëggal tey moo xew ga, ñu ñëw jàppale si ko. Moo tax ay jax di ko sant nag, di ko gërëm bu baax ko sama combat bi mu tëgg ren. Waaw, di ñaanatuma suma adversaire Ngeer, di ko ñaanal jàmm ak wér, parce que Ibou Ndiaye ñi mu war a bëre du Ngeer, te ko Sénégal gi yëpp nangu nañ ko.
Mais Ngeer gëmul lool de.
Non, Ngeer gëmul lool. Ngeer nee na moom daf may freiner affaire yooyu noonu wax ma ne ko non, amul problème, parce que Ngeer moom suñu grand ga, duñ ko manquer de respect. Waaw, dañ koy ñaanal jàmm ak wér rek, parce que tamit xam nga kilifa ga.
Kon li amateur di wax ne Ibou Ndiaye bëreegul ak adversaire am, loolu nangu nga ko?
Non, mais am bëreeguma sama adversaire. Man samay adversaire, gars yi ñëpp xam nañ leen. Barke Seydina Mouhamed, mbër yi ñii naan ay mbër yu mag nii, kuñ si boole woon ak Ibou Ndiaye fii ñu tax sër. Instant bi 17 heures moo jot, ba ñuy jot 20 heures doo am si man kaat appi. Barke alxuraanu karim bi, waaye ñi ñuy wax fi ay VIP ak ay mbër yu mag wala ñi ñu jàpp.
VIP yi yeeguguloo ci, VIP yeeguguloo ci. Mais tey selon yow, boo doon xool, limal ma ñetti adversaire yoo loo xamante ni sa digg bu ne woon Ibou Ndiaye ak diw, amateur dañuy kontaan, comme ni ngeen ko defee li simple des fois gis ñu tirage ñu ne Ibou Ndiaye ordinateur, ñëpp a yuuxu, ñëpp a jóg taxaw, mu leer na leen tey. Merci beaucoup. Ñeen nga jàpp ne tey buñ leen limoon, boo leen limoon ak Ibou Ndiaye, amateur yi ñu wala boog ñuy seetaan sax dañuy xam ne lii làmb du ko daax.
Waaw, mais man Ibou Ndiaye, man gis nga ni nga may gis nii, wallaahi azim, amul benn mbër mu wax ma rek Sénégal tey fi mu toog ban mbër nga war a mun a jox Ibou Ndiaye ñuy xalaat si moom mu ëpp Ibou Ndiaye doole, wala mu ëpp ko sañ-sañ, wala mu dàq ko bëri, wala mu ëpp ko ginnaaw. Amut. Tey dafa am catégorie goo xamante ne ni Ibou Ndiaye man waruma ci woon, waruma ci, maanaam waruma ko échappé, parce que tey boo xoolee yee ñun ak ñoom Franc, Rëg, gaa yooyu noonu, xam nga ñoo mun naa ne ñoo débuté ndoo si mbapat. Tey sama combat man ak ku si mel ne ay Forza, combat dàqu ko. Man xam nga waxatuma sax sama ko kon.
Jóge woon de fi mu doon daa mer.
Waaw, mais war na mun a dugaat for parcelle tey suñu maanaam suñu génération ay ñun ak ay Serigne Ndiaye deux ak yaa ngi dégg gaa yooyu noonu. Parce que mooy comme gaa yi di wax rek, dafa am combat yoo xamante ne nii aga ku gi ay général mag que Serigne Ndiaye deux, ñun ñoo nga xamante ne ñoo nekkandoo woon si mbapat mi du commencé yéeg, yaa ngi comprendre. Tey il faut que ñun.
Mais sa diggante ak Sococim, Sococim gëj na bëri te Sococim def na lu ne ci làmb boobaak léegi, moom tam moo ngi entraîné ak di denc.
Waaw, mais combat ga, xam nga suñu grand Sococim war nañoo mun a may chance. Tey combat yooyu noonu dara dàqu ko, parce que tey mbër yooyu noonu ngay tudd ak mbër yooyu noonu ngay tudd ak Ibou Ndiaye bi gaay wagaay buñ ñu tëggalee combat, mooy li ma waxoon Jax rek, Jax si tëggagaay waxee man ami koge miy tëgg combat Jax yi si kii laay waxee. Ami koge bi ma demee ne ko sama combat bi man ak Ngeer, ana billet yi? Mu ne ma billet yi ñu ngi nii. Mbuusu billet yi yëpp ngaa jël, li ma jël si ay tagon kenn xamu nu mu toog.
Ba dafa nekkoon lim nga ne ko jox ma.
Fa nekkoon yëpp, barke Seydina Mouhamed, dama ko ne jaru ngay jox Ngeer, te wax naa ko Jax, Ngeer mii bu indiwee cinq personnes sax baax na. Mais man dafa am ay mbër yoo xamante ne ay mbëru askan lañ, te yow xam nga baax man ni ma mel si amateur yi, surtout amateur lutte simple gi, comprendre nga. Waaw, parce que tamit 1 ba 26 bëri na ñu fiy bége, surtout waa Unité 7, sama waa koñ, comprendre nga. Kon tey ñun waruñu di am, waruñu taxawaagu si combat si làmb, parce que produit yi bu bi gars yi di wër, bu ñu feccee mu neex, bu ñu bëree mu neex, bu ñu ngemboo ba daw romb ga nga xam ne kii, waaw, maanaam sportif de combat ga quoi, lépp lu ñuy wër si sportif dafa ne ci moom. Kon waruñu di am ay problème mu adversaire, di am ay problème mu bëre. Ba tey ay ngeer yi di jéngu sax di bëreek ñun, te loolu du yoon. Ñi nga xamante ne ni ñoo tax, maanaam ñoo tax ñuy wax ay Sococim nañ ñëw ñu bëri, temps bi xaaruñu fi.
Bébé Saloum gis naa ko moog Serigne Ndiaye 2 taxaw na, genre combat yooyu noonu baax na. Waaw, Serigne Ndiaye mun a wone boppam dem, keneen ak keneen mun a wone boppam dem. Ah, Franc ñu ngi koy wax moog Sa Thiès, combat dàqu ko. Gars yi ñun dañoo war a bëre. Te barki démb suñu papa Baye Mandione ñu ngi koy nuyu bu baax, def na lu nice, wàcc ñëw may Bébé Diène sens. Loolu mooy yëfu jàmbaar, loolu mooy yëfu gor. Genre yooyu kenn waru leen critiquer parce que ay nit yu baax lañ. Baye Mandione bu ko neexoon mu aju, comprendre nga, bu ko neexoon mu aju taxaw fee naan diw gaay bëreeg ak du ma bëreeg diw, mais mu ngi liggéey as tuuti lim siy am, mu ngi siy suturoog njabootam.
Combat bi moom gannaaw boo ci bëree ba noppi.
Non, man bu ma génnee si ngeer moom, incha allahu rabi, bu yàgg defee ma génn ci. Ah waaw, man ki ma gën a teg sax sama bët sax mooy, te xam naa ne sama combat maak moom ñu ngi koy dox depuis daaw, Jordan.
Sa diggante ak Jordan.
Waaw, sama diggante ak Jordan faa mu reer ba pare su may.
Bi ma la déggee ni ngay wax ne adversaire de taille donc laa fi dégg.
Waaw, mais man ñooñu laa war a bëreeg parce que ñooñu du dara guñ ëpp Ibou Ndiaye bi gaay, te buñ taxawee gaay yi gisu garaaw. Ibou Ndiaye Jordan dara dàqu ko. Jordan taxaw, ma taxaw, te daaw ba ren suñu combat man ak moom fu ne ñu ngi koy wax. Jax bëgg na ko instant bi, nee na ma su ma génnee si kii ñu waxtaan ak Jordan. Jordan wuñ ko fay, man mun naa jël sax sama kaset jox ko ko.
Déet, moo ngi lay seetaan.
Waaw, mu ngi may seetaan. Jordan faaw ñu bëre. Jordan faaw ñu bëre fu mu munti jaar. Kooku dama gis ni ma war a mun a bëre ak moom. Waaw.
Gis nga ñaar ndoxtu bëre bi ci war a am ak doole bi nga xamante ne ngeen koo jaayee.
Non, Jordan du ma bëre ak moom ay.
Mais day xeex nag.
Non, du ma bëre ak moom ay dooge, ay kii, ay ndoxtu bëre. Jordan dama ko mën ëpp ko dooge.
Xeex ba laay ragal.
Waaye ma nga naan ma xeex. Sa waay fii.
Nag Ibou Ndiaye, man yow seetaanu ma la combat nga xeex de.
Loolu Waaw, loolu mooy ndax ñu bëri xam nga dañ doon naan mbëru mbapat yi duñu xeex ak ndangam.
jàpp bëre.
Jamono ji mbëru mbapat yi ni ñuy def mbëru mbëri ñi ni ñaan ñooy mbëru arène yi, loolu amu fi. Gis nga naa nga xam ne benn affaire ndaw te bëriwul de. Affaire bi fit la ak jom. Ñaari loxo nga yor, ma yor ñaari loxo, yoroo ay béjjén, yoroo geen, yoroo dara, nit nga comme man. Yaa ngi comprendre? Waaw, ni ngay xàccee ba pour dóor si ma, noonu ngay xàccee pour rey la. Affaire bi moom gën a néeg a gën a soxor rek. Waaw, ak am fit ba pare am jom. Mais du question de ñun ñëpp dañuy ràqatu di xeex, di boxe, di def lu ne. Kon ñun amuñu ay programme mu xeex ak ay programme mu dóor. Mais Jordan su ma doon bëreeg moom tey, du ma bëreeg moom si ay xeex ak du ma ñëw di bëreeg moom. Damay ñëw fekk ko mu taxaw, ma dal ci kawam ak agressé ko, jàpp ko, daan ko, jaay ko dooge. Waaw.
Defe naa ne mbokk yi loolu am na solo, mais bu ñu jugee ci loolu, bu ñu ñëwee ci lu simple bi, daanaka moom fii moom li nga fi wàcc ba wala li nga jël moo bariwul.
Waaw, non, jël naa ko. Non, alhamdulilah nag, ren moom vraiment Dakar sortie yi ma fi def yëpp, sortie 3 millions yi ma def Dakar yëpp maa ko jël.
Jël nga fi ñaata mise?
Jël naa fi ñaari mise 3 millions ren. Jël naa benn si ordinateur, jël naa benn si ngañ seen yi. Après si laa def noonu tamit wàcc si àgg bi. Àgg bi tamit vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax. Làmb ju ñu wàcc ren jël nañ ko. Waaw, wala ñu finaagu. Mais instant bi nga gën a nekk suñu objectif, boo xoolee sax ren gi tax suñu wàcc bëriwul sax, man boog Ibou Ndiaye nga gën a nekk suñu objectif, parce que da ngay bëree mbapat pour maanaam bëreetoo pour da ngay bëreeti pour neexal say supporters kese, mais bëreetoo maanaam.
Maa ngi entraîné, maa ngi ci daal.
Biir xoog yow di nga nekk si biir mbapat bi, mais sa biir xoog ah bëre ji si combat arène yi dem ca yoon, yow loo ngay bëgg, parce que da ngay nekk si biir mbapat yi di bëre ba ñu invité si mbapat mi sa adversaire boo xamante ne nii wóor na nga ne kii mu ñëw nekk invité bi, yow nga nekk si biir mbapat bi kon ne di mbapat. Te mbapat ñun def nañ si lu ne, bëri nañ, jël nañ façon drapeau bu ne, daan nañ mbër bu ne, mbër muy takk ngemb di bëre mbapat daan nañu. Amu si benn mbër moo xamante ne nii yéeguñu sa kaw. Kon instant bii ni amul drapeau boo xamante ne nii jëguñu ko, jëg nañ fi drapeau bu ne. Kon instant bi il est temps.
Kon fi mu toll su ma déggee mooy loo def rek defaat lay.
Defaat ngay doon. Moo tax nag instant bii nii mooma focus mooy concentré wu si bëre dóor bi. Incha Allah rabbi sama combat bi maa ngeer ma si génnee saison bii di ñëw, incha Allah, parce que xam naa ñooy ubbi saison bi. Buñ si génnee di ñaan Jax nag mu xëccal ñu date bi ba suñu saison bi bu ubbee tak ñu bokk si ñuy njëkk a bëre, mun a concentré wu si leneen, mu ñu jox yeneen avance, ñu mun a préparé wu, mun a dem suñu yoon, mun a mbëkkante jeg gaa si gaa yi si kaw. Instant bii nii sama objectif yëpp si bëre dóor bi la, mais.
Ci drapeau chef de l'État bi laa ñëw. Drapeau chef de l'État bi, defe naa ne yéen teewaloon Dakar.
Waaw, ñoo teewaloon Dakar, waaw.
Naka la demee woon drapeau chef de l'État bi?
Waaw, nice. Drapeau chef de l'État bi comme ni ko gars yi di waajee rek. Waaw, ak ni ko gars yi di waajee, préparation yeeg yëpp ñu préparé ko ak suñu kilifa yi ñu àndagoon, ku si mel ni Maga Ngom arbitre. Waaw, ak suñu papa Kayre moo ñu yoroon.
Père Kayre moo ñu yoroon côté entraînement yi ak Père Kati côté technique. Waaw, vraiment ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñu tegoo ñu si ay conditions yu baax, docteur yeeg yooyu ak coach Paul ak équipe bi ñu si bokkagoon yëpp ñuy entraîner, ñoom Batista, ñoom Jacob, comprendre nga, ñoom Sege Mege Sow Magi, gaa yëpp, xam nga, Mbay Diop, boo yëpp ñuy entraîner ndoo di ñu téye ñu si ay conditions yu baax arène nationale. Ñu waaj ko, préparer ko. Ku nekk tamit ñu libéré la, nga dem say mbokk, nga préparer drapeau chef, parce que drapeau chef de l'État yombul. Waaw, drapeau chef de l'État, préparation bi métti na, waaj bi métti na. Soo amul ay mbokk yu taxaw dëgg-dëgg, doo fa jógee dara. Ni ngay demee noonu ngay ñëwee, parce que.
Kon metti na noonu.
Waaw, drapeau chef de l'État dara gënu koo métti. Moo tax mbër bu si bëree ba bu jeexee rek, après yow bu ñu maanaam dootoo si bëggati dara.
Mais dañ ci gis ay mbër yoo xam te ne bu leen convoqué ñu dem, bu ñu fa demee ba ñëw, dañ naan bu ma kenn woowaat.
Waaw, parce que mystique bi moo bëri. Drapeau chef de l'État.
Ay liggéeyante.
Waaw, saa drapeau chef de l'État, gars yi bu ñu la jekkoo sax dañuy rey. Waaw, dafa métti quoi, liggéeyante bi moo métti. Moo tax nag man mbër, bépp mbër bu may conseillé boo xamante ne nii da nga ne drapeau chef de l'État, maanaam sa mën a bëre rek tax ñu ne la drapeau chef de l'État nga dem te pare woo wala nekkoo pour làmb dëgg-dëgg, bu ci dugg. Parce que boo ci duggee après drapeau chef de l'État bi, mun nga fa doonee, mun nga doon mat gaay, parce que dafa am loo xamante ne da ngay topp après. Mais xam nga ñun dañ koy préparer pendant jours yi et après, parce que préparé nañ ko, di dugg suñu mboq, di sangu, di naan, di suuru, di def lépp si biir affaire bi. Biñ si nekkee tamit ñu ngi si doon def, biñ si paree tamit continuer nañ di dindi yëpp, maanaam pour mun a nekk si jàmm. Mais dafa métti quoi, waaw.
Mais nga dem fa, defe naa ni lan kii individuel bi wala par groupe bi moom nga jël wala?
Non, maa waaw, maa jël open bi, jël par équipe bi. Waaw, open bi Dakar nga woon contre Kaolack. Waaw, ñu dem ba affaire bi def 2-2, man rek ma des si. Yee ma ñëw def différence, jël open bi ak chef de l'État bi quoi. Di sant Yàlla bu baax. Waaw, di xam di du sama njàmbaarte, du sama defal ma suñu borom lu tax mu xañ samay morom may ma. Kon suñu borom moo ma suturaal rek, kàttanal ma seen kaw ak li ma entraîné ak li ma gëm. Parce que drapeau chef de l'État bi ma siy dem dafa am lu bëri loo xam te ne daf si raxasu woon. Kon nii rek a mënoon demee. Waaw, dem wane fulla ak fayda, jom, jël ko comme ni ko ñoom Serigne Ndiaye jëlee ak ñeneen ak.
Dafa am lu ci laxasu woon, mooy la?
Yee, loolu moom suñu biir la quoi, mais loolu amul problème. Waaw, moo taxoon différence rek moo si waroon a am quoi, ñëw def fulla ak fayda, jom, mun a tëj làmmiñu nit yu bëri. Waaw, moo tax ñu ñëw def li ñu war a def ba pare, teegu nekkaa suñu ruq, tourner page boobu, fàtte nañ ko sax, instant ñu ngi si leneen.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëkk xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dëppul ma neexu lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, dinañ dem kër ñun ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Garaawul, kañ dem. Dem waay.